Di nuyu monsieur le ministre, di nuyu préfet département Fatick, di nuyu inspecteur régional des eaux et forêts, waaye nuyu tamit képp koo xamante ni tey jii teew nga ci jotaay bi. Muy jotaay bu am solo ndax ñëw nañ fi di jëmbati garab, garab yoo xamante ni am na solo loolu ci askan wi. Kan moo ko def? Monsieur Mbodj. Monsieur Mbodj moom day conseiller président ci mbirum environnement. Te tey jii ku seet li mu jot a liggéey ci quartier Ndiaye Ndiaye, ndax boo fa demee tey jii di nga gis ne garab yu baax ñoo nga fa, garab yoo xamante ni dañ leen saxal waaye tamit dañ leen toppatoo ba ñu màgg. Mu leer na ma ni kon loxoom ba mu koy dugal, xëy na tey jii ñoo ngi wax campagne de reboisement, ñoo ngi wax agence de reforestation ak leneen ak leneen, waaye moom fekkoon na ko mu nekk ci. Tey jii nag ministre de l'environnement ñëw na fi Fatick ba ñu def fi étape bu am solo ak mairie commune bu Fatick. Tey jii moom mu jëlaat ay tànkam, jëlaat tamit li nga xamante ni moom la am te suñu borom may ko ko mu ànd ceeg population Fatick pour rek ñu mën a am loo ay garab yoo xam dinañ mën a jàppale askan wi, ndax garab kenn du natable tey jii njëriñam ci dëkk. Kon tey jii rafetlu nañu bu fekkente ni ñëw na engagé wu bàyyi tey jii soxlaam yëpp ñëw rek te Fatick tax koo jóg, waaye tamit li jëm ci garab itam tax koo jóg. Kon duñu mën lu dul rafetlu ko, di ko encourager, di ko féliciter, ndax lii tamit wax dëgg wane na ni bëgg na Fatick, waaye tamit bëgg na tey jii Fatick am ay garab yu baax. May ñaax nit ñi nag ne lii nga xamante ni tey jii andi nañ ko, nañu def ñu ni suñu kéem kàttan toppatoo ko ba mu màgg. La ñu am quartier Ndiaye Ndiaye ñu mën ko am tey jii ci national bi, am ko ci fii nga xamante ni yeneen site yu ñu jël la. Ndax yaakaar naa ni ku nekk bu ci dugalee loxoom, li nga xamante ni bëgg nañ ko ci, maanaam tey jii li garab di joxe ci njëriñ yëpp ñu mën ko sentir bu baax fii ci Fatick. Yaakaar naa ni lii mu def dañuy ñaax tamit képp koo xamante ni doomu Fatick nga, yow it nga jël ci dugal ci sa loxo ba tey jii bu ñuy wax reboisement ak yooyu Fatick mën a nekk ca kaw ca kanam. Kon defe naa loolu duñu mën lu dul remercier ñi fi teew yëpp, di leen ñaax toujours ñu gën a toppatoo garab yi ba buñ fi dellu si waatee at ñu fekkaat garab yi di màgg.
Région de Fatick, di nuyu monsieur le préfet, di nuyu ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, simple citoyen yi ñi ñëw fii tey fekkee suñu cérémonie bi. Li ñu fi indi tey mooy dañu maanaam daal sakku lu mot 3000 garab ndax fas yéene jëmbat ko tey biir Fatick. Président de la République ren dem na Diamniadio, moom ci boppam jëmbat guyam. Madame le gouverneur dana jëmbat guyam moom itam. Léegi indaale nañ benn guy. Mu woo itam sénégalais yi ne ku nekk na nga jóg nga fexe jëmbat garab, ñu fexe ba Sénégal ñu gën koo naatal, parce que garab waxuñ ko saltige yaa ngi fi, waaye dëgg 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 garab mooy indi taw. Garab mooy indi taw. Soo demee Afrique centrale la mu fay taw mot na 100 yoon li muy taw fii. Lu tax ñooñu ëpp gàncax? Donc gàncax fu mu nekk rek day naat. Ba pare nag suuf si, agronome yi nee nañu garab su amul suuf si munul naat, munoo ci béy ba am li ñu ci bëgg. Donc garab dafa am solo, dafa am maanaa. Te itam garab moom mooy rafetal dëkk. Dëkk boo dem gis ngeen Thiès tey dañu jëmbat ay xay. Li ñu bëgg jëmbat xay mooy jale ko Njuwaar ba ci pont Foundiougne bi, ba pont Kaolack bi. Sooy génn Fatick ñu jëmbat fa ay xay, parce que xay soo ko jëmbatee ci buntu dëkk day rafetal dëkk ba, day rafetal dëkk ba. Moo tax ñu bugg ko jéem ren ñi bugg leen protéger, sàmm leen ba ñu changer xar kanamu Fatick. Sooy dugg Fatick mu changer. Indi nañu itam yeneen garab yoo xamante ne ay citron la, ay limon, ay garabu mango. Indi nañu itam di tax yoo xamante ne dañ koy may commune yi nekk alentour, Jaxaaw, Ñaaxar, ñu ci nekk ak Jaareex, ñu may leen, parce que dëkk Fatick, région Fatick mu ngi commencé manqué ay di tax. Loolu yëpp bekkoor bee ko indi. Ñu mën a jëmbat garab suuxat ko, parce que di tax entre autres dafa am njëriñ. Donc mango yeeg citron yeeg population yi dañ koy may ku nekk dem jëmbat. Waaye ñu ñaan ñëpp nag ku ñu ci jox garab nga fexe sàmm ko, fexe protéger ko, fexe di ko roose ba déwén suñu ñëwaatee ñu fekk garab googu mu màgg ba mun a joxe njëriñ.
Loolu daal mooy suñu initiative tey, di remercier madame le gouverneur, di remercier préfet, le chef de quartier de Ndiaye, di remercier mon ami Macky Faye, tous les gens qui sont ici, qui ont répondu présent. Nous avons vu aussi les amis de Soukandela qui sont venus, les Jakartaman qui nous ont accompagnés ce matin. Vraiment, toute la jeunesse de Fatick, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaax pour ñu jàpp suñu Fatick, gën cee jàpp, gën cee ngoy, gën a booloo defar suñu dëkk, parce que ñun rek ñoo mun a dëkk defar suñu dëkk. Waaw, ñun rek ñoo mun a defar suñu dëkk. Voilà, loolu daal moo nekkoon message bi. Garab yi 3000, am na 3000 garab yoo xamante ne tey mu ngi fii. Yenn yi ay xay la, yenn yi di ay mango, yenn yi di ay citron ak garabu ditax. Garabu ditax yi nag ñiy féete ci li ñuy wax kaw gi, maanaam commune yi nga xamante ne commune rurale sax amatul, waaye am na ñoo xam ne daal ñooñu ëpp espace. Voilà, ñooñu daal lañ ko bugg a jox pour ñu suuxat leen, comme ça ñu repeupler suñu département ak ay garab. Wasalaam. Oui.